Macky Sall, tout sauf Ablaye Wade moo ñu indil musiba Macky Sall. Nañu moytu tout sauf Macky Sall.
Indil ñu lan?
Indil ju beneen musiba.
Bu mel nan?
Par exemple, un président par défaut.
Comme kan par exemple?
Non, waxuma amul comme kan, parce que fi mu nekk nii amul kenn ku ñu taxaw ne yow mii yaay nekk président 2024. Amul. Sénégalais yi ñooy tànn, amul keneen kuy tànn. Et li ma gëm man mooy buñ ca yeggee, sénégalais yi danañu bàyyi xel profil yi, bàyyi xel programme yi, bàyyi xel parcours yi. Loolu mooy man li ma gëm. Et li ma gëm mooy il faut ñu am président boo xam ne président bu yërëm réew mi la, président buy sàmm jàmm ci réew mi, dal ak jàmm, parce que nag ci la lépp xaj.
D'accord.
Mooy li ma gëm man.
Mais bu ñu ñëwee ci parcours politique, nga gis ku mel ni Ousmane Sonko dem ci ay législatives 5 ans ci ginnaaw, am plus fort reste, def jéego yu am solo ci présidentielle, def jéego yu am solo ci local ba nga xam ni nekk na maire Ziguinchor, def jéego yu am solo ci législative parce que campagne bi moo ko mën a def ko. Parcours boobu noo koy apprécier?
Mais je préfère bàyyi xel le parcours de Pape Djibril Fall qui a 54 000 voix, plus fort reste. Il a 54 000 voix en plus fort reste. On ne sait pas ce que nous réserve l'avenir. Je dis li ci suñu kanam, li ma gëm man mooy réew mi nañu bàyyi xel ci li fi jëlee Abdou Diouf moo fi indi Ablaye Wade. Bërki Dembo Ndiaye, nit dee na ci corniche bi et pourtant def nañ ci 50 nangam milliards. Corniche bi, ndox mi rey nit, c'est à 200 mètres de la mer, à 500 mètres de chez Macky Sall. Musiba jooju Macky Sall seq bokk ko ak ñi yoroon réew mi muy PDS. Musiba yu ni demee laa bëgg ñu moytu ko ci réew mi. Li ma bëgg mooy ñu bàyyi xel ne notre pays est une grande nation.
Mais Bougane, loolu calamité la, loolu fépp lay am.
Ouais, bu la neex.
Moytu ko man loolu. Yow yaa ngi jox nga ay exemple ci fu bëri. Gis nga ndox mi. Gis nga rek li nga xam ni moo xew France. Li nga xam ni ñu ngi ko fay gis ak feneen.
Non, mais Xam nga France déclenché wuñu plan décennal, dugal ci 756 milliards.
ak fii même ci Afrique.
Et d'ailleurs à la prochaine législature, l'opposition war nañu ubbi ay commission d'enquête parlementaire ci xaalis boobu ñu ne ñoom utiliser nañ ko, te utiliser gum nañ ci 600 milliards. Te bërki Dembo Ndiaye, à 500 mètres de kër Macky Sall, nit lab ci ndox mi, alors que ndox moomu war a am lu ko yóbbu à 200 mètres de la mer. Bu fekkee ne à 200 mètres de la mer mënoo yóbbu ndox mi, waaw, est-ce que ki dëkk Buun ndoxam dana dem?
Non, buñ mënuloon buñ mënuloon yóbbu ndox mi ba léegi ndox maa nga fa.
Est-ce que ki dëkk Est-ce que ki dëkk ay
Mais xam nga ni buñ mënuloon yóbbu ndox mi ba
Waaw, mais dama ne ndogal boo gis fekk ca tànku borom. Dama bëgg nga comprendre ne dafa am ay responsabilités. Ces responsabilités doivent être aujourd'hui situées. Tey kooku ñàkk bakkanam. Mais ci yan circonstances la ñàkk bakkanam? Lan moo tax ndox mi des fa? Kan moo def loolu? Kan mooy responsable bi? Alors loolu mooy réew. Naka la ñuy def tey ba loolu dootu fi amati? Sachant que tout ce qui tourne autour des inondations, l'unique et le seul responsable du kenn ku may président Macky Sall. Dafa weesu 2012, 2005, PNDL Macky Sall la. Donc ndoxum musiba gi nekk ci Sénégal, yéene bi mu ci amoon ne da koy def, mais boobu ak léegi dara sottiwu ci. Alors suñu milliards yi ñu ci def, mais c'est important.
Ndox mi daan na gën a taal.
C'est important.
Mais xam nga ni ndox mi daan na. Ndox mi xam nga ni def na ci am na jéego yu am solo yu ci def.
Li ñu ci def, sëñ bi Li ñu ci
Xam nga ni am na jéego yu ci def yu am solo. Boo demee Dalifort gii di nga ko xam aussi.
Non, dama ne.
Nga dem Pikine même di nga xam ni ndox mi
waa Buuna ngay jooy. Waa Aynu Maade ngay jooy. Waa Sotrac ñu ngay jooy. Waa quartier Sëñ Mansour ñu ngay jooy. Waa Alaaji Paate ñu ngay jooy. Waa Mbaaw ñu ngay jooy. Waa Jàmmagën Sicap Mbaaw ñu ngay jooy. Waa Jàmminaar Ndar ñu ngay jooy. Alors ñooñu sañ nga taxaw jàkkaarloog ñoom. Waa léegi ñun suñu classe gi dëkk kër góor gi, nga xam ne ndoxu foos yi day jàllaa ñëw atum yàlla, ñu ne cité d'affaires.
Nga jël ay milliards def ko foofu, investir ko. Yoon yu baax sax mënoo ko am. Taxi boo jël ne ko damay dem kër góor gi, mu ne la du ma fa dugg, ndax incompétence ay nit yu jiite réew mi. Ndoxi foos yoo xam ne atum lëmm 3 fan yu nekk day jàllaañoo ci suñuy buntu kër. Mënuloo am oto bu baax, mënuloo am yoon bu baax. Waaw, ku mënul defaral waa kër cité góor gi, di nga defaral waa Aynoumady? Déedéet, doo defaral waa Wakhinane. Donc ça, c'est des situations yi lu ne fang kenn du ko jeex, Pape. Voilà.
D'accord, merci beaucoup. Jërëjëf, kontaan naa trop ci yow. Ma bàyyi la, bu fekkee am na looy tàggoo nga.
Mais sant la rek, sant la rek, sant sénégalais yi, et puis di sàkku ñu ñaanal réew mi, kilifa diine yi ñu continuer di ñaan, parce que xam naa ne ñu ngi ñaan. Ñu ñaan dal am ci réew mi, ñu ñaan yërmande ci ñi ñu jiite, ñu ñaan tawféex, parce que lépp lu réew war a am pour naataange am ci, mi ngi ci réew mi. Gis nga, programme bi dañ ko tuddee Naataange 2035, parce que dañ jàpp ne 2035 dañu war a yegg ci naataange, parce que lépp luy meññeef, Sénégal jox nañu ko. Mais am ay njiit yu bon, am ay njiit yoo xam ne ki leen jiite ñagu leen, daf leen bàyyi ñu nekk ci lu leen neex. Une administration corrompue, ay ministres yoo xam ne dañuy jël alalu réew mi di ko pasar pasaree. Damay wax ak suma benn xarit, ma ne ko ministre bu la may 1 million, sàcc la, parce que seen salaire matut 4 millions. Kon ko ku la ci may 1 million, mbootaay bu ñu ko may ak ku ñu ko jox, da koo sàcc. Waaw, léegi ñun war nañu mën a nekk ci réew moo xam ne ñun alalu réew mi dañuy wër di ko sàcc rek. Macky Sall, ba mu njëkkee ñëw, dafa ne day wër sàcc yi. Li muy wër sàcc yi, njabootam ñu ngi nekk ci ginnaaw di ronqi réew mi, di sàcc réew mi. Ñëpp nekk ci benn bool bi di sàcc ci benn boolu réew mi. Yow, sa kër, bu ñu fa sàccoon 10 000 francs, kenn du ko fa sàccaat, parce que di nga jël disposition yi. Mais ñoom, encore une fois, cette misère de la population, tu as l'impression que ñoom moom la ñuy dund, moom da leen di dundal. Alors loolu, heureusement que les Sénégalais ont compris. C'est un message extrêmement fort bu ñu lancé président Macky Sall ci législative yi, pour wan ko ne ko stop, c'est fini. Vent bi nga xam ne jóg na, li ñu bëgg mooy Macky Sall, jox nañ la suñu réew ci ñaari mandat, liggéey nga mbaala ya, ñaanal nañu la, yëf yi jeex na, doy na gasi. Boo ko déggee xayrun, boo ko déggut nag dina wiccax sa loxo. Te nii ñuy wiccaxe sa loxo, encore une fois, du lenn lu mooy dem ci ay élections. Mais élections yooyu, pour ñu yegg ci, je lance encore un appel à l'opposition: il faut une plateforme de lutte qui va contraindre Macky Sall pour que ñu yegg ci instance indépendante, am une personnalité indépendante boo xam ne mooy organiser élection yi. Loolu.